Al Azhar TV. Information, religion, divertissement, santé. Al Azhar TV. Al Azhar TV mooy seen télé bi leen gën a jege ak ay xibaar yu wóor.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte lool ak di sant bu baax ci jataay bi nga xam ne Yàlla defal nañu tawféex yi, ñu boole ñu ci, ñu fekke ko itam. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu mbokk mi nga xam ne moom la ñu dendal, muy Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Abdourahim moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jaar ci moom di ziyaar mbooleem ñi ci jotaay bi yépp, sunu wëlëre Sëriñ Aliyu toog mi nga xam ne kàddoom doyoon na sëkk, waaye itam di siyaar Oustaz Malay mi nga xam ne moo jiite daara ji, ñu di ci yar ay xale, di leen ci jàngal, di leen ci teete, te lépp tege ci lislaam ju set ju sell ak njàngalem sëriñ bi. Oustaz Malay, woo gi nu woo nu ñëw bokk ci bis bi, dañoo bëgg a dimbali rek, waaye fii ñi ko man ci bërëb bi bari nañ, ndax bërëbu xam-xam la, bërëbu ak taalibe la itam. Kon sëñ Cheikhouna, noo ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar waa daara ji yëpp, di wax lu gàtt ni liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéey te mooy def xam-xam ci ndaw ñi, liggéey bu rëy la, bu am solo la, bu ko mat la, ndax moo doon yitte yonente yi ak gaañu baax ñëpp. Li leen indi woon ci kaw suuf weesuwul woon defar nit ak xamal ko ak jàngal ko. Dimbali ndaw nag ak toppatoo ko ak jàngal ko lu metti la, liggéey bu jafe la. Ba tax na ku ci nekk mat naa yërëm, waaye mat naa ñaanal. Waaye itam lam cay jële dara gënu koo rëy, ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: la an yahdiya Allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumri naam, xayrun laka mimma talaat alayhi shams. Nga gindi jenn jëmm, jenn jëmm gindi ko ci yow, nee na moo gën adduna ak li ci biiram. Kon liggéey bu rëy la, bu am solo la, bu
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Xam-xam lu mat a yittewoo la, ndax dara da ko ëpp solo ci li nit ki wut. Xam-xam ci la diine di taxawe. Xam-xam mooy yoonu yonente ya alayhimu salaam. Xam-xam mooy li mayoon ña jiitu woon ak ña mujj ñëpp leen di may ak kawe, ci xam-xam la jaare. Mooy dundu xol, mooy làmp bii niital xol ngir mu xam fi muy jaar ci kaw suuf. Xam-xam mooy doxub gaa yu baax yi. Xam-xam sax njariñam àgg na ci naafile yu baree bari ak jëf yu baree bari yu ñuy def, xam-xam moo ko not ci waxi sunu Borom tabaraka wa taala ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na waa ju baax ju mas a wax ne nit ki buy door a jóg Ñettay taxaw fi kanamam: mën naa jàngi xam-xam, mën naa wuti alal, mën naa dem di wuti soxna, wala bu dee soxna mu wuti borom kër. Mu wax nag ne dafa wax ne: wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradi al fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa i'tazza waftadal, wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal, wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Nee na booy door a jóg, ñettay taxaw fi sa kanam: mën nga wuti xam-xam, mën nga wuti alal, mën nga wuti soxna mbaa borom kër. Nee na boo njëkkee xam-xam, yi ci des yépp di nga ko am. Boo njëkkee alal nag, di nga am soxna mbaa borom kër, waaye nag xam-xam moom doo ko am. Soo njëkkee nag, nee na, wuti soxna, doo am ñaar ya ko jiitu woon. Kon xam-xam mooy loo xam ne boo ko amee dara rawu la. Te xam-xam bu la ci kenn nax, lu ñuy jàng la, jàng koy maye. Taallam fa laysa al mar'u yuladu aaliman wa laysa axu Jahlin wa laysa axu ilmin kaman huwa jahilu. Boo xam-xam, mag ñi dañ daa wax ne, sëñ bi sax wax na ko, wax ne da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti ci moom. Sayyiduna Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu danaa wax ne xam-xam moo gën alal, ndax xam-xam moom moo lay sàmm te alal yaa koy sàmm. Alal boo ciy joxe day gën a wàññiku, te xam-xam loo ci gën a joxe mu gën a yokk. Luqmaanul Hakim, nga xam ne ñenn ñi sax dañuy jàpp ne ab yonent la, ba muy digal doom ja da ko wax ne ko: maa ngi lay digal waxtu wu ne del jataayoog borom xam-xam yi, sa bëti woom yi dee ko sukk fi seen kanam, ndax suñu borom kat leeru xam, leeru xol da koo def ci xam. Imaamu Shafii moo tax mu daa wax ne boo bëggee àdduna wutal xam-xam, nee na boo bëggee àllaaxira wutal xam-xam. Man dinaay wax lu bare bari ne wëlli yu wu réer Yàlla mosu ko am. Suñu borom bu sakkee, bu tànnee ab jaam bëgg koo def wëlli yu, la muy njëkk a def mooy xamal ko. Moo tax xam-xam it ay xeet lañ. Am na xam-xam yoo xam ni daa jëm ci atte yi, mooy al ilmu bi ahkaamillaahi, waaye al ilmu billaahi itam beneen xam-xam la, mooy xam atte yi ak xam borom atte yi, ñaar yooyu bokkuñ. Sëñ Tuubaa wax nañu ci bërëb yu baree bari nenu: wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun dal jamci, qaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kathiri maa Jahlin la thiyaab. Nee na xam-xam wuti ko moo gën di xëntewoo jëf, ndax nee na jëf joonte xam moo ngelaw lii rek ñooyam, amul solo, amul xiima, amul doole. Waaye nee na jëf lum néew néew te ànd xam, jëf joojee mooy ja Yàlla soxla, mooy ja am daraja, mooy ja am xiima, mooy ji am kattan, mooy ji am doole, mooy ji mën a jeexital itam. Ci biir Alquranul Karim, buñ ci duggee dañuy gis ne yoonu gaa yu baax yi nga xam ne ñoo jege Yàlla, wenn yoon la daanaka, mooy yoonu xam. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin. Daraja yi suñ borom di jox gaañi ci xam la koy jaare. Nga xam ne secret tànn gi muy tànn jaam ñi itam xam-xam génnu ci. Inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi l ilmi. Loolu mooy junj lii ma waxoon léegi rek ne wàlli yu wu suñ borom masa am, la muy njëkk a def mooy xamal ko. La muy xam nag mën naa wuuteeg xam-xam yu bari yi ngeen xam, waaye la muy njëkk a def mooy xamal ko. Sunu borom tabaraka wa taala lenn rek lañ gis mu wax yonente bi ne ko deema ko ñaan ngir ma di la ci yokk, muy xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman, wax ko ne deema ñaan ma di la yokk.
Kàttanu mën a julli, mën a woor wala leneen lu mën a doon, waaye li mu ko wax mooy dee ma ñaan xam-xam ma di la ci yokk. Waxul rabbi zidni ilman. Yonente yi alayhimu salaam, bu ñu seetloo kenn ku ne la ko ràññeetle ak ñi ci des mooy xam googi. Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam daana wax baay ba ne ko: yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Nga xam da ko wax ne ko man damaa xam loo xamul, moo tax ñëwal topp ci sama ginnaaw, donte yaay sama wayjur. Sayyidina Yusufa alayhi salaam, keroog bi muy laaj buurub Misra ne ko nañ ma jox koom ci dëkk bi, da ko wax ne ko damaa xam moo tax. Ij'alni ala xazaini lardi inni xafidun alimun. Sayyidina Yaquba alayhi salaam it li ko suñ borom tagge mooy xam-xam boobu, wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Sayyidina Daawuda ak doom ja Suleymaan it noonu, wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina. Nga xam ne li leen wutaleeg nit ñi waxtu wu ne xam lay doon. Gis nañ Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam keroog bi mu soxlaa gàngunaayu Balqiis ga nekk Palestine, moom Sayyiduna Suleymaan, te soxna sa nekk ca Yaman. Jinne yi wax nañ ne ko mën nañ la ko indil, kenn ku ne wax la man, waaye ka ko indil borom xam-xam la. Qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Suñu borom da wax ne ki xam mooy ko ko indil loolee ci simila ak saala, ci lu gën a gaaw rafuk bët. Kon xam-xam noonu la demee. Yonente bi wax na ne ambiyaaw yi duñ fi bàyyi dara lu ñuy donn lu may xam-xam. Wa inna al ulamaa warasatul anbiya wa inna al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warasu al ilma fa man axadahu axada bi ilmin waafirin. Xam-xam mooy ndonal leer li nga xam ne, ndax xam-xam leer la, xam-xam leer la. Dinaay wax lu baree baree bari ni ab murit mënta ñàkk xam-xam, te loolu dinaa ci ñëw léegi. Ndax murit bi aaje na luy dundal xolam, loolu moom mooy tudd Yàlla yii ñu xam ci yoon wi, tàmbalee ko ci xasiide yeeg wirdul maaxuus ak zikr laa ilaha illallah ak yi ni demee. Waaye nag làmp bi koy niital ngir mu xam fi muy teg tànkam, loolu mooy leeru xam-xam, mooy xasiide xam-xam yi Sëriñ Tuubaa def, mën la ñàkk. Yonente yi wala sax mboolem nit ñu baax ñi Yàlla masa tànn, Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Suñu borom am na ñoo xam ne moo leen di tànnal boppam, bëggal leen boppam ca ba dara xewagul. Waaye ñooñee lam leen di wërsëgale xam-xam lay doon. Abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Suñu borom saa yu la tànnee def la waayam, def la xejjam, lam lay njëkk a jox mooy xam-xam. Wa allamnaahu min ladunna ilman ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Kon xam-xam noonu la demee. Sëñ bu mag bi wax na may yu baree bari yu ko suñu borom defal, waaye li ci gën a fës mooy xam-xam. Wax na ne suñu borom dama ubbi ci xam-xam, xamal ma mboolem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi ñëwagut. Wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bi kun yaa akramu. Am na feneen fu mu wax ne mboolem téere yi la jël jóor ko ci sama dënn bi. Qaada li sadri al alimu al kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba. Kon xam-xam mooy wërsëg wi sunu borom di jox gaañi gaañam ñi. Xam-xam mooy maye ngëm, ngëm gu dëgër ak pas-pas bu dëgër. Xama koy waral. Ki xamul day yomba jax-jaxe, day yomba sikk sàkkaloo, day yomba indil ay lënt ci pas-pasam. Waaye ki xam dara du mën a yëngal pas-pasam. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Boo gisee foofu pas-pas bi ko suñ borom di wax, da ko lëkkale ak ulul ilmi, ñi xam. Warraasixuuna fi l ilmi yaquluuna amanna bi kullu min indi rabbina.
Kon pas-pas, lépp loo bëgg ci kaw suuf rek, lépp loo bëgg ci kaw suuf rek, xam-xam moo ci gën a gaaw. Boo bëggee àdduna, ni ko imaamu Shafii waxe, xam-xam moo ci gën a gaaw. Ki xamul waxtu wu ne dañ koy lijjanti, ki xamul waxtu wu ne dañ koy lijjanti. Buñ demee yowmal xiyaam sax, suñ borom wax nañ ne ñay xam fa ñuy jaar mooy ñi xamoon, waaye ñi xamutoon ñoom dañuy réer. Li yonente bi daa wax it, suñ borom xamal na ne ñi ko mën a dégg mooy ñi xam. Xam-xam mooy buntub ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy buntub mboole may suñ borom yépp. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Dëgg dëgg ragal Yàlla, ko xam moo ko mën a am, moo ko mën a def. Te ragal Yàlla mooy maye ngërëmul Yàlla li nga xam ne yonent su sëriñ bu mag bi wax na ne moo doon yitte ab murid. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid jenn yitte la war a am, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp ak ci fépp ak ci anam yépp ak ci jamono yépp. Te ngërëmul Yàlla loolu yi nag, suñu borom xamal noonu ne daal lëkkaloo ak ragal Yàlla. Radiyallahu anhum wa radu anhu, dalika liman xashiya rabbahu. Te ragal Yàlla googi dafa lëkkaloo xam-xam, ndax innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaau. Moo tax sëriñ bu mag bi, ku masaa ñëw fi moom, li muy njëkk a def mooy jaar ak yow ci buntu xam-xam. Sëñ Basiiru loolu la wax, nee na awwalu ma yaquduhum bihi, dégg nga, li muy njëkkee ak yow mooy jàngal la xam-xam. Li muy njëkkee yow mooy jàngal la xam-xam. Dinaay nett li ne sëriñ Seex moom Seex Muhammadul Muntaqa, yal na ko Yàlla gën a yàggal, ci téeréem bi mu def ci sëriñ bu mag bi, wax na ci ne sëñ Muntaqa mu baax mi nettali na ko ne ko sëñ Basiiru nettali na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci sëriñ bi, Risalatu Ibnu Abi Zeydin la ko sëñ bi njëkk a jàngaloo. Foofu dinaa wax ne benn maam Cheikh da nga xam ne kon jàngoon na lu bari doog a ñëw, ndax Risalatu Ibnu Zeydin kenn du ko tàmbalee am njàng. Ñaareel bi itam, ginnaaw sëriñ bi setteewu ci maam Cheikh ci njàng moom yi, kon maanaam amul kenn ku ci dañ kum ci génne. Kon jàng moom daa bokk ci ak murit, daa bokk ci ponki ak murit, daa mënta ñàkk itam ci ab murit. Sëriñ bu mag bi, gis nañ bi nga xamee ne waa Kajoor yi yépp daje nañ bëgg koo teg ci wetu buur bi, lam leen tontoon mooy: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Booba dañ ko waroon bëggoon yóbbu ci wetu buur bi, mu ne leen: man leen rek laa bëgg, moom lay wut, moom lay dàkk, te mooy xam-xam ak diine. Lu dul loolu yittewoowuma ko. Sëriñ bu mag bi moom wàcc na, ndax xeeti xam-xam yépp waxoon nañ ne li ngeen soxla ci xam-xam dinaa leen ko fàggul, bindal leen ko. Bindal nañu lépp, ndax bu dee ci tawxiid bind na ci lu bare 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 bare, gën jaaneew téeméeri téeméeri diggante téere ak xasida yoo xam ne ci tawxiid gis nañ ko, yoo xam ne yépp sëñ bee ko bind. Tàmbale ko ci Mawaahibul Quddus ak Faydul Ganiyil Mughni fi nazmi ma ani suluki yughni, Faydul Alim al Xabir al Wahid fi ma la yustaghna anhu min at tawxid, Jazbatu Shigaar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq, bindal nañ ci moom it téere yu baree baree bari yoo xam ni bari na ci yoo xam ni moolaguñ ko. Jawharu Nafis ca la bokk, Nahjul Xaqiqati fii hatki sitril aqiqa ci la bokk, ak Muxtasar Cheikh Khalil sax sëñ bi way na ko, wax nañ ne way na ko, way na ko. Risalatu Ibnu Abi Zaydin bii ma tuddoon, sëñ bi sarxu na ko. Bu dee ci tasawuf moom, lim ci bind kenn xamu nu mu toll. Tàmbalee ko ci Masalikul Jinaan ak Munawwiru Sudur ak Maxaaliqu Niiraan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boole koog nag mag ñi mu àndaloon ñëpp, kenn ku ne defal na la ab dénkaan. Dénkaan yooyu bi ñu ko boolee ay téere yu mag la. Am na majmuwa boo xam ne Cheikh Laat moo ko génne woon, waaye am na boo xam ne jamono sëñ Saliou lañ ko mooloon.
Rawdu Rayaahin génne na ci min wasaaya Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, muy téere bu am solo bu dajalee dénkaane sëriñ bi. Bu dee ci téere yi nga xam ne day boole lépp lislaam it, am na yoo xam sëñ bi foofu ci loo am loo ci moom lañ ko gisee, mooy téere boo xam ne lépp diine ji da ci ne, iman, islam, ihsan. Lu mel ne tasawudu sigaar, noonu la ko bindee, ak tasawudu shubbaan ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci ak taalibe ci boppam, jàngale na ko, bind ci téere, mooy teggi ni ab murit, te mooy nahju qadaayil xaaj. Bu dee ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu sax bind na ci, ndax def na xadis, def na 40 xadis, arbauna xadisan, ni ko borom xam-xam yi yàgg defee. Waaye yëmut ci loolu, sarxu na matnul barzanji bii nga xam ne mooy wax ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nag tagg yonente bi ak julli ci moom, loolu moom mooy xasida yi liñ xam ci ay diiwaan. Cheikh Abdou Lahad dajale woon na 10 diiwaan yoo xam ni juróom-ñeent yi diiwaani xasida la yoo xam ni day tagg yonente bi ak di tagg suñu borom ak di ñaan ak di sant suñu borom ak zikr la, ndax kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat, loolu sëñ bi wax. Kon sëriñ bi moom xam-xam liggéey na ci loo xam ni jëpp ma ne dana yombati ñu gis ku ko def. Maanaam jëmmi yonente bi rek lim ci bind xaw naa jege 500,000 bayit. Am na waaju ma xam joo xam ni fii ci Murtani da doon bind utruxam, wax ci ne sëñ bi million yi bayit def na ko, waaye ñi ko doon munaqasa jàpp ne loolu moom mënta ne, million bayit kenn mënu ko def moom. Waaye gën jaanee moom 500,000 bayit moom war na ko mat ci ko xam diiwaan yi: diiwaanul fulk al mashxun, diiwaanu al quraniya gayrul muqayyada bil quraniya, nuuru daareni, saadatul muridina. Diiwaan yooyu nga xam ne bu ci ne ay junni, ay maanaam ay téeméeri téeméeri xasida moo ci ne. Kon sëriñ bi liggéeyam liggéeyam xam-xam la. Wooteem bi mu wootee wooteem xam-xam la. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Maanaam li mu woote daa tegu ci kaw xam. Jihaad ji muy jihaad itam, waxoon na ne jihaad yi xam-xam la. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Wirdam wii di al wirdul maaxuusit, ku ko mas a jël, bokk na ci sart yi nga xam ne moom la ci gàll, mooy nga xam lu say farata, xam lu say farata, ni ñuy julleek ni ñuy woore ak li ngay def lépp ci lislaam, ba lu ca yàq nga mën ko defar. Laabire yim daal laabire itam, xam sàkku xam-xam ak digle ko moo ko fees. Alayka ya muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Murid bi, maa ngi lay digal ngay sàkku xam-xam, ndax moo mën a dindi lëndëm lëndëmi réer ci yow. Daana wax sax ne bul jëf dara te xamoo la ca suñ borom àtte. Wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fiihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma. Dafa xaraam nga jëf dara te xamoo la ca suñ borom àtte. Moo tax dénkaanam yépp li ko fees mooy loolu. Haaka wasiyati ya muridu taxwi bihi jumlata ma turidu fa qaddim al ilma ala kulli amal ida aradta an tafuuza bil amal. Li ngay yóotu boo ca bëggee jot, nee na na nga jéem a xam, ndax xam-xam mooy buntub nga àgg ci mboolem li nga bëgg lépp ci kaw suuf. La la cay jotale, xam-xam moo ci jiitu. Fi mu ne, ki nga xam ne xamul, bu yoroon alal sax day wuti ñu xam ñu lijjantil ko ko, lu ko mooy ñu nax ko jël ko. Moo tax Sëñ Tuubaa wàllu xam-xam da cee taxaw. Ku ne xam ne daa bokk ci murit moom. Daana wax ne képp ku bëgg a dox sa digg ak xam-xam, xamal ne kookee mooy xalifab Iblis ci kaw suuf. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayini almujrimi. Na ngeen ko daw. Kon jëmmi xam-xam noonu la demee, di lu am solo. Waaye nag sëñ bi daana wax ne du xam-xam yépp a baax. Nee na naafiuhu alladi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama.
Xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne da nga koo jàng te Yàlla rekk tax. Nee na bul jàng mukk ngir leneen lu may ngir Yàlla, ndax leneen loo jàng ngir moom da nga ñàkk barkeb xam-xam te doo ca jariñu, te ëllëg boo demee suñu borom duma la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis bi Abu Hurayra net li ne yowmal xiyaam ñett la suñu borom di njëkk a àtte. Kenn ki borom xam-xam la woon, kenn ki borom alal la woon, kenn ki ku daa jihaad ci yoon Yàlla la. Borom xam-xam bi day taxaw fi kanam suñu borom, suñu borom laaj ko ci loo nekkoon, mu ne ko man de joxoon nga ma xam-xam, daanaa ko jàngale, bind naa ay téere, def naa nangam ak nangam. Suñu borom ne ko loolu lépp def nga ko, waaye nag la taxoon nga koy def mooy bëgg nit ñi ne kii de koo am xam-xam la, te la nga ca bëggoon am nga ko. Kon yow Yàlla taxutoon li nga doon def. Ba kookee neen day wax ne malayka yi nañ ne ko cas dugal sawara, kookoy njëkk a tàbbi sawara. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne al ilmu ma aksaba xasiyata al alim fa man xalaa minha fa jahilun mulim. Xam-xam bu lay yóbbu ci ragal Yàlla nee na mooy bi am njariñ. Xam-xam bu lay xamal say sikk nga xam ne doo yittewoo sikki nit ñi, nee na xam-xam mooy ba am njariñ. Xam-xam bu lay yóbbu ci muñ ak tabe ak lewet ak sellal ak am kersa, am looy rus ak looy jomb, nee na loolee mooy xam-xam ba matawut. Xam-xam bu la yóbbu ci dëggu ak di wéetal sa borom ak di xalaat ci kawteefi suñu borom yi ak di settantal, nee na xam-xam boobee mooy bi am njariñ. Xam-xam bu la yóbbu ci jikkowoo jikko ju rafet ci lu nëbb ak ci lu feeñ, nee na xam-xam boobee mooy bi am njariñ. Xam-xam bu la yóbbu ci ragal Yàlla ak wakiirlu ci moom ak dëddu àdduna ak yaakaar Yàlla, nee na xam-xam boobee mooy bi am njariñ. Waaye bu la yóbbu ci xër ak wut àdduna, nee na boobee xam-xam amul njariñ. Moo tax mu daa wax ne boo dee jàng ñeenti yëf nga ci war a yéene, xëy na foofu lay daanale. Te ba ci jëkk mooy yéene génn ci réer, moom nga yéene. Ñaareel ba mooy li nga ci xamee nga yéene cee jariñ mbindeef yi te Yàlla tax. Ñetteel ba mooy fas yéene dundal xam-xam. Ñeenteel ba mooy jéem a jëfe itam li nga xam. Daana wax ne ki bëgg a am xam-xam it am na juróom benn yëf yoo xam ni mënta ñàkk ci moom. Faw mu ñimee xiif, waaye faw mu ñimee yàgg fa muy jànge, faw itam nee na mu xër ci sàkku ak wut li muy wut, di ko ci am yitte. Waaye nee na faw mu amuk lewet, waaye nee na itam faw mu mën a muñ itam soxna yi, bu dee góor, bu dee jigéen mu mën a muñ góor ñi ba wut xam-xam ba noppi. Waaye nee na itam faw mu ñime toroxtaange. Yii sëñ bi dara wax ne ku ko mënut xam-xam du la yomb, ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne xam-xam mooy li gën a jafe am, ndax da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti ci moom. Sëñ bu mag bi wax na ne loo mën a xamit fi mu ne boo du dundee lu lew sa xam-xam boobu du la amal njariñ. Laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami, mooy lu xaraam moom da nga koy moytu doog a am xam-xam. Daraja yi suñu borom di jox góor Yàlla yi itam ngir nga àgg ca, sëñ bi daa wax ne mooy bunt bi mooy xam-xam moom. Waaw, murit bi itam li jëkk ci moom mooy mu wut mu faggu xam-xamu tawxiid, loolu sëñ bi wax na ko. Doog a wut xam-xamu fiq, nee na doog a nag sóobu ji nag wutib sëriñ, ndax dinaa wax lu bare bari ne ak murit da ngay doon jullit ba noppi doog a doon ñëw doon murit, ndax nit ki mën naa nekk ab muslim te du nekk mu'min. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Nga nekk ci islam mooy sa cër yi di jëfe ndigal yi, waaye sa xol dëgg-dëgg ngëm tabiwu ci. Sa xol saa yu amee ngëm gu dëgër ak pas-pas bu dëgër doo tudd nga mu'min, yaa ngi ci imaan. Ginnaaw ba nag la murit tàmbali, ngay doog a nag wutib sëriñ, ni ko yonente bi waxoon: an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga xam ne Yàlla képp mooy doon sa yitte ci lépp.
Wasful muridi tarkuhu l irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Boo demee ba amoo genn bëgg gu may Yàlla, mooy sa yitte ci lépp, ngërëmam ngay dàkk ci lépp, moom ngay xeeñtu ci lépp, moom ngay wut ngërëmam ci lépp. Yow boobaa ngay tudd murid nag. Li fekk àggagoo fo, ab julit nga bu sooboogut. Kon loolu mooy gàttalu li nga xam ne bëggoon naa ko sànni ci kaddu. Ñu xam ne xam moom mooy buntub lépp, mooy buntub njariñ yi àdduna ak àllaaxira, mooy buntub mboolem li nga bëgg ci kaw suuf. Ba tax na képp koo xam ne Yàlla dénk na la njaboot, bu fekkee xamoo woon, war nga koo dabaatal ci sa njaboot goog yi, fexe bañ xam, surtout jamono jii nag nga xam ne ku xamul ñu sànk la. Day gis ay gone yoo xam ni ñàkk a xam day tax ñu jekki-jekki maanaam di wax ci kilifa yu baax yi ak di ci jëfe noo xam ni da nga xam ne ñii dañoo xamul diine te ñu réeral leen. Moo tax sunu ndaw ñi kenn war noo jiitu nun ci jàngal leen ak yee leen, ak yee leen itam ci ak murit. Ak murit dinaa wax lu bare bare ne ab xam-xam la, ab xam-xam la bu ñu war a jàng. Sun daara ji damaa gis ñu bari dañ fay jóge, ñu jàngal leen fiq, jàngal leen al luxal arabiya, buñ génnee ku njëkk a dajal rek mu soppi leen, ndax ak murit lañ leen jàngalu. Ak murit ci la bokk, lu ñuy jàngale, lu ñuy xamle, lu ñuy yar ab ndaw la itam. Kon loolu rek moo doon kàddu yi. Maa ngi jéglu bu baax sëñ Cheikh, naa ngi delloo sant bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla.